Billahi alhamdulillahi ini wala yàllaahu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Bokki Sénégal, bokki askan wi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen siyaaraat, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan Yàlla sunu borom, Yàlla buñ fi wax lu ñuy xeebe. Xanaa di ñëwaat rek, di leen siyaarewaat bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di ñaan Yàlla def jàmm, def sutura, def ndam ak yërmande ci sunum réew Galsen. Waaw, bañ a yàggal, bañ a def aussi vidéo boo xam ne day gudd, ñëwaat rek ci situation bi nga xam ne ni mu ngi xew ci Sénégal jamono ñu toll nii, muy problème mu hôpital Aristide Le Dantec, muy problème mu hôpital Aristide Le Dantec, muy fermeture bi ñu waroon a def tey, bi ñu annoncé woon ne tey lañ ko waroon def, di 15 août bi. Bon, muy bés bu doy waar, wax dëgg Yàlla, le 15 août muy bés bu nit ñi jàpp ci taarix, ñu jàpp ci pour tëj hôpital bi nga xam ne nii, wax dëgg Yàlla, lu doy waar moo fay xew. Ndax am na sunu frère Mohamed Ali Ndiaye benn vidéo bu mu ci defoon, man ci laa référé woon sax. Yàlla xam na ne yëguma ko woon sax, mais ci laa référé woon pour vraiment partager vidéo yi. Bon, tey nag toog ba caag rek sama xel dellusiwaat ci, fàttewuma ko sax, mais nag mu ngi noonu, nit ñi dañoo xaw a bouleversé wu ba nga xam ne léeg-léeg am yu leen emporté. Mais man jàpp naa ne jamono yi toll nii, muy Macky Sall, muy ko mu mënti doon, Sénégalais yi war nañoo delloosiwaat seen xel ak seen xol bu baax a baax a baax a baax, xoolaat seeni xol, xoolaat seeni xel, te xam ne li ñu nar a jàppe àddina du dox, du dem. Wallahi lazim, poñetu àdduna mii nii, jaay sa dignité, jaay say vertu, ndax rek dërëm bi nga xam ne nii xaj na Macky Sall mu ngi koy jox ci Sénégal, ba nit ñëpp jaay seen ngor, ba ñu bari nanguwuñ cee wax. Xaj na jàpp ne buñ ci waxee am na lu ñu ragal, wala lu ñu leen war a jox, lu ñu leen war a récompenser ci falsification yi ñuy def ci ay dossier ak noppi gi ñu noppi, kenn du leen ko jox, te loo xam ne day jeex fii rek lay yem. Kon war nañoo dellusiwaat suñuy xel. Kon képp koo xam ne noppi na ci lii, képp koo xam ne noppi na ci lii, muy kilifa diine, muy kilifa aada, muy ku mu mënti doon, ku noppi ci situation bii nii, yaa ngi noppi ci loo xam ne musiba ay doom aadama la, te am na ñoo xam ne ni noppi waru leen. Kon war nañoo yëkkati seen kàddu, war nañoo yëkkati seen kàddu, ndax li xew ci Sénégal ñaaw na trop, ñaaw na trop. Lu toog ni hôpital bi ñu war koo tëj tey, te avant loolu sax dee yi dafa meloon ni ay sànqaleñ yuy dee, ay nit ñuy dee, nit ñi dañoo meloon ay sànqaleñ yuy dee, ndax ñi dañoo tiitoon ba ñu waxee ne dañuy tëj hôpital bi, nit ñi tiit, da mel ni ay sànqaleñ yuy dee, dee yi gën a yokk. Kon nag bu ñu demee ba tëj bi am, kon nan la nit ñi di def? Waaw, kon nag bon, ñu interpellé waat ko rek, mais du dégg, ndax du nit, parce que nit mooy am déggu-déggu xol, waaye nit mooy am déggu-déggu nopp. Comme sunu président de la République moom du dégg, moo gouvernement am du ñu ay nit, mais ñu interpellé waat leen rek, xamal leen ne ah, ñu ngi def ay crimes yu bon, ñu ngi def ay crimes contre le peuple sénégalais, ñu ngi def ay crimes, ñu ngi rey nit ñi. Doon nañ leen rey ci yeneen façon, mais fi mu toll indi waat nañ beneen méthode de torture et d'assassinat. Macky Sall indiwaat na ko ak gouvernement am. Kon nag il faut ñu delloosiwaat seeni xel, delloosiwaat seeni xol, te xam ne li ñu nar a def nii dina metti trop ci Sénégal, dina metti trop ci Sénégal. Macky Sall bëggul Sénégal, bëggul nit ñi, xiñaan la. Macky Sall méchant la. Macky Sall amul xol, amul xol, boppam rek moo ko ñor, égoïste la. Macky Sall baaxut. Kon nag nit ñi daal vraiment war nañoo xoolaat seen bopp bu baax a baax. Waaw, préparer daal loo xam ne nii dañ fexe Macky Sall jóge fi, préparer loo xam ne Macky Sall dina fi jóge, parce que Macky Sall assassinat la, baaxul, nit ku soxor la, nit ku amul benn yëg-yëgu biir la ci jëf ju baax. Waaw, maa ngi wàcc foofu samay kàddu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakatuh.